Ni mel ci mbiru doom jo Cheikh de, yaa ngi koy juñ tout à l'heure, Thioune. Moom Madiambal, boobaak léegi ñu bëri ñu ngi noonu: pourquoi jam Madiambal deful tweet, pourquoi Madiambal waxul sur ce cas? Mais démb il a eu l'occasion pour dire que ne mbir bi mbirum politique la. Kii doomam daal dafa mel ni dafa am ay nit yu nekk ci ginnaaw daal di ko buux ngir rek mu daal di li nga xam ne moo di porter plainte papam. Ci ne sax dem na bàyyi junju mbirum ki nga xam ne moo di Cheikh Diba gi di mel.
Waaw, man de keroog fii ma la am na question ma la posé, nga may naan nga may ngay reetaan may la doom de tàmmuñu di gis doom muy porter plainte baay, waxuma la ko.
Waaw, waxoon nañ ko kay.
Man question bi ma doon laaj du loolu de. Man li ma doon bëggoon wax mooy xanaa dafa am coopération avec l'autorité. Waa ji xanaa loolu la, parce que yow déglul de, le fils de Madiambal Diagne, Mohamed, lu mu bind ci plainte bi mu muy 10 chefs d'accusation, 10 abus de biens sociaux, escroquerie, usurpation d'identité, faux usage de faux, et cetera, et cetera. Yooyu yëpp 10 la. Moom su waxee loolu par exemple, loolu moo tax ñu jàpp ko, parce que seen type daa bind rapport, justice def enquête, ñu gis ne moom turam da ci ne. Léegi moom, pour yow nga échapper à la poursuite, il faut nga prouver que ne yow doo ci dara. C'est ça la vérité aussi, c'est-à-dire qu'il faut mu prouver que ne moom son nom, même si figuré na ci transaction yi wala figuré na ci document yi, moom mosul joxe benn yoon acte, maanaam autorisation mo jox mënu mosul joxe waaw pour que ñu boole ko ci document yooyu. Léegi nag, soit nii encore mu nekk qualité, mu nekk gérant wala mu nekk koo xamante ni dafa amoon benn ndogal ci entreprise bi. Mais pour nga mën a prouver loolu, il faut yow ci kanamu ki ñuy topp, ki ñuy wax ne yow yéen ñaar da ngeen sëkk, il faut yow nga def acte boo xamante ne day wane ne en réalité doo ci dara. Léegi su boobaa, s'il le faut, da ngay porter plainte sa baay. Loolu la de, parce que tu es obligé, coopération la, tu coopères avec la justice. Léegi yow doo ci dara, prouve nu ko doo ci dara. Nous, on a un document qui prouve que yow sa tur mu ngi ci papier yi. Yow nga ne déedéet. Waa léegi prouver yow à ta propre manière nan la sa tur nekkee foofu noonu te yow doo ci dara. Léegi loolu mën a def, da nga naan dañ maa utiliser, dañ ma koo def te yëguma. Loolu kese la, amul leneen. Léegi dans ce cas, pour yow nga échapper à une poursuite, loolu nga mën a def, mënoo def leneen. Soo ko deful, dañ lay topp. Loolu ku mu mën a doon aussi loolu lay topp. Yow doo ci dara, d'accord, sa bàyyi la, ok. Yow dañ laa laaj nga ne man li ngeen mu man damaa jékki-jékki ñu woo ma enquête seen type moom moo dund. Pourtant man suma tur de li tax ngeen gis ma, ngeen gis ko fa, man joxewuma sama aval, gérewuma entreprise. Léegi juge bi, maanaam procureur wala juge d'instruction, pour mu gëm la ci loolu, lan moo koy prouver? La façon moom am na kayit bi wane ne yow sa tur ngi si. Ah, léegi yow sa tur mu ngi fa. Léegi lan mooy prouver que ne malgré sa tur baa ngi fa, mais yow àndoo ci? La moo koy prouver? Plainte rek, plainte moo koy prouver.
Dem ci yow.
Loolu kese. Léegi soo ko defee, di nga coopérer. Yow waa ji fu ñu ko fekk?
Këram.
Waaw, loolu moo tax ma lay questionner.
Parce que dañ ko takkal bracelet aussi.
Loolu du problème de DIC. Ci justice militaire, justice kii la bokk, police judiciaire la bokk.
Mënoon na am dogalu.
Man kay li ma dafa leer, dama ne.
Waaw.
DIC ci police judiciaire la bokk kay laa la wax. Waa DIC. Justice moo la naan dem leen, ñu dem defi. Alors loolu loo doo dégg yow.
Man yow leer soo bopp de.
Di dafa am lu ñuy tuddee direction de la police judiciaire.
Waaw.
Direction de la police judiciaire, DPJ, c'est sous la tutelle de l'autorité judiciaire, c'est le procureur de la République. Bu ñu jógee soit transmis, dañ ko bu ñu ko yóbbee DIC, ñooy dañuy agir, c'est des OPJ, officiers de police judiciaire. Alors OPJ yooyu ñooñu, ils sont sous l'autorité, ndogal procureur. Procureur moo leen yilif, moo leen naan def leen, bàyyi leen, def leen, indi leen, wala juge bi moo leen di yónni. Donc moo leen di sant ñuy collaborer ak moom dans le cadre d'une enquête. Donc loolu dama ne ñoom dañuy dem fa fekk ko, auditionné ko, déglu ko. Bu mu la jaaxal bu ñu dégloo waa ji, soxna si Mabinta Ndiaye. Yàggul de, Mabintu ñu ko dégloo parce que dafa ci tudd. Te Madiambal Diagne bu nekkoon fii, bu Madiambal Diagne nekkoon fii ci réew mi, mu nekkoon ci kaso wala mu nekk ci kër, dañ koy woo mu ñëw wuy, ñu laaj ko ci loolu. Bu dee kër la ne, bu dee ci kaso bi, procureur day joxe auto, maanaam dañ koy extrader, dañ koy extraire, excusez-moi, dañuy def extraction, génne ko ci kaso bi, cellule bi, yóbbu ko pour ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Ci loolu. Donc nag nekk ko fi moo tax, mais comme mais jigéen bu nekk fii nii, gëm naa ne dinañ dem këram fu mu ne, Bu dee wér-gu-yaram mate na ko, ñu laaj ko: yow, li ñu la waxal ni sa kii bi, sa kii bi, sa doom, xam nga, puisque tantam la, xam nu ñu koy tuddee. Waaw, sa doomu jëkkër bi nee na nangam nangam ba tontu. Léegi nag wan waa ji condition bi pour nga mën a échapper à des poursuites, il faut prouver que ne yow sa tur bi nekk ci biir dañ ko ci dugal te yëgoo ko. Loolu kese la. Et dans ce cas, loolu coopération judiciaire la. Tu es obligé de coopérer avec l'autorité judiciaire. Si tu coopères pas, tu vas périr. Léegi nag yaay tànn entre nga périr ak sa baay périr, yow yaay tànn. Ah, léegi nag sama bopp moom la gënal ma.
Plainte baay doo ko gis moom doo sérieusement ba.
Ah, léegi nag si moralement société bi.
Ah, société
waaye c'est gênant, mais ah, mais nag sama bopp moo la gënal nag. Ah, fii sa loxo bu méttee, sa baay mën na la wax masare, waaye métti bi yaa koy yëg.
Ah, yaa koy métti, mais nag.
Ah.
C'est-à-dire que ñun ñu am tradition boo xam ne dafa nekk ci ñun, donc on n'a pas l'habitude di yóbbu sa papa ci yoon ak lu mu mën def rek, sa papa la.
Piège la.
Waaw, maintenant nag.
Dama ne.
Maintenant nag Madiambal nee na li ci am, même plainte sax dañ ko bindal ak yooyu léegi nag.
Waaw, plainte bi na daa dëgër nag.
Ah.
Plainte bi daa dëgër nag.
Ah.
Plainte bi ku xamul du ko bind. Waaw, boo ko xamul, booy def plainte doo bind benn article. Kooku maa la ko wax léegi.
Da ngay boole article bi.
Maanaam da nga naan man daal joxoon naa ko sama xaalis, mu ne ma su ma ñëwee dimanche dinaa ñëw mu jox ma sama 100 ginaar yi. Bu ma ñëwee jox ma sama ginaar yooyu, vraiment ma ñëw, su ma ko wooyee du ma ko jot. Léegi nag damaa bëgg ngeen atte, ngeen damaa bëgg, loolu moo tax ma def plainte. Mais ki lay déglu moom xam lan la loolu, loolu tappale la, escroquerie la. Mais yow xamoo ko, xamoo ban article moo koy punir. Yow loolu fait yooyu ngay wax rek, mais lii dafa naa article nangam réprimé, les faits réprimés, d'accord, respectivement par les articles 200 nangam nangam nangam, nga lim ko. Kooku ku miinul loolu du ko mën def nag, sëñ bi.
Dafa fay ñu bindal ko aussi.
Waaw, mais moo tax ma ne la ku xamul du ko bind.
Ah waaw.
Ku xamul du ko bind.
Loolu moom du problème moom, fii mën nga fay ñu bindal la plainte.
Comme Adji Sarr. Adji Sarr daa mën a bind plainte boobu.
Ah waaw, mais dinañ ko kii bindal.
Ay plainte boobu nga xam amul benn faute.
Ah waaw, mais fii ñu mën a bind plainte bëriwul di ci.
Dama ne Ñi recevoir plainte yi, des fois boo yóbbee plainte dañu lay xool, dañuy xam ne yow français bii daa leer.
gars yi c'est des experts ñu bindal. Ah moom la xam nañ ko ni.
Ah non, li ma la bëgg a wax rek, maanaam loolu nit yi sa mën nga fay ñu bindal la, loolu du problème. Mais li ma bëgg a wax mooy tey mën na nekk de coopération la, ah, ak autorité bi nga xam ne autorité pour judiciaire mooy kiy toppaate. Yow loolu condition boobu la la tegal pour ñun ñu nga prouver ñu ne yow lu ñu lay waxal du ci dara, yow doo ci dara. Sa tur feeñ na fa, loolu débat, yow sa tur da ciy feeñ. Léegi yow sa tur lu mu ci feeñee, yow yaa ne liñ ci feeñ man duma ci dara, li ñu tëgg li yëpp man yëguma ko woon. Waaw, léegi pour yow kooku gëm na li nga wax dëgg la, da ngay porter plainte pour wane ne man yow yaa ma ci dugal, ànduma si, usurpation la, loolu kese la. Faux usage de faux document yi ngeen utiliser sama tur du man, faux la. Yaa ngi dégg, tur sama tur bi ngeen jël, sama carte d'identité yi ngeen jël, loolu usurpation la, yëguma tinuma. Léegi nag su boobaa bu dee loolu dëgg la, bu ñu demee ba attesté loolu dëgg la, mais booy bi kenn du ko topp, da koy toppee ci dossier Madiambal Baaw day set wecc. Mais bu dee def loolu yow tamit, ah, da ngay tax de. Léegi nag yaay tànn diggante set ak tax.
Lenn am na parce que booy bi ñu koy jàpp da doon génn réew mi, je pense côté Karang wala Baara yooyu lañ ko tegee woon loxo. Donc waaw, lu mu doon génn Loolu laaj la.
Doxantu rek.
Beneen bi aussi, ah, je dis probablement parce que je sais pas qu'est-ce qui se passe actuellement, mais xam nga wujjee yeeg yooyu peut-être leneen la. Ñeneen aussi jàpp nañ ne dafa bëgg a décharger wu, jël lépp teg ko ci papaam pour mën a am liberté.
Dafa déggoon coow bi rek mu dem.
Ah, Je pense pas mu voyagé kat.
Ah.
Parce que Madiambal nee na lim def daf ci waxtaan ak njabootam.